Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaan wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax fii ci Njare Wàqi. Mbokk yi nag, Njare Wàqi moom, buñ ko waxee, xel yëpp dem ci sunu jàmbaar ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xëy ni fii da di cosaanam ci gépp wàll. Ca xam naa ni incha Allah dina gën a feeñ. Nga xamante ni ñu ngi ñëw fekk fi sunu kilifa, sunu jëwriñ, di sunu sëriñ, sëriñ Mara Ndiaye, mi nga xamante ni mooy xalifa sëriñ Mëgey Njare fii si Njare Wàqi, nga xëy ni moo mag si Njare yi. Niñ ko waxee, xam ngeen ni ak juróom-ñaari Njare yi nga xamante ni xam nañ leen, mbokk yi, dinañ si ñëw si waxtaan wu yaatu ak taarix bi sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Kon ñu fas yéene, ni ñu koy defee saa su ne rek, génn ñëw ngir xeeñtuwaat lu jëm si wàllub taarix, ngir nag ànd ak mbokki réew mi ak mbokki biti réew yi fu ñu mën di nekk.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa wuridatan xaalu li awraadi wa ansirara xalxa wa rasa wa jinna wa seytaan wa balaay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, mbokk yi jàkkaarloo ak ñun fii ci pàkk bu sell bi di Njare Wàqi, fii nga xam ne taarix yàgg na koo nettali ci mag ñu baax ñoo xam ne ñoo fi jaar. Waaye xam ngeen ne seen jotaay yi ñu leen di defal saa su nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di waxtaane jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall, fii mooy cosaanam, ndax fii la waajuram dëkkoon, fii la baayam tëdd tey. Jëmm ji ñu dendal di Serigne Mara Ndiaye, doomi sëñ, di xalifa sëñ Magay Njare, nga xam ne fii ci Njare fii la waajuram dëkkoon, fii la ay maamam dëkkoon. Waaye tamit ñuy mbokkum maam Seynabou Ndiaye, ndax fii mooy cosaanam. Ñu ñëw tey nag ngir fas yéene ànd ak moom waxtaan, waaye mu leeral ñu cosaanul dëkk bi di Njare, Njare Wàqi ak juróom-ñaari Njare yi am yëpp. Waaye tamit leeral ñu itam lenn ci cosaanul maam Seynabou Ndiaye, nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall jóge fii. Xam ngeen ne ni mu ko waxee rek, sëñ Magay Njare, sëriñ Darou Assane Ndiaye, maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp fii mooy seen cosaan. Ñu ñëw nag fas yéene ànd ak moom waxtaan tey, di ci sàkku ñaan bu baax a baax itam, ndax xam ne fii am na lu fi nekk. Loolu moom nattable wuñ ko, ndax yàgg nañ koo dégg ci ba ñuy xale ba tey. Mag ñi daan nañ ko nettali Njare muy askan woo xam ne damay faral di wax ci sama nettali lu bëri, su may waxtaanee maam Seynabou Ndiaye, damay wax ne Njare, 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 Njare ñoo rawoon ci réew mi, te fi la maam Seynabou Ndiaye bokk. Ndax ku leen xam xam leen ci jaamu Yàlla, ku leen xam xam leen ci diina joo xam ne saa su nekk ñu ngi teg seen tànk ci li Yàlla bëgg, di ci dox guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Xamuñu lu dul jàng ak jàngale, xamuñu lu dul gëstu xam-xam ak yaatal liggéey mag ñu baax ñi. Waaye muy taarix du fu yàgg, incha Allah buñ ci duggee ci kanam tuuti rek, sëñ Mara dinañu indil ay leeral, ndax xam naa ne am na lu mu ñu waajalal moom ci loo xam ne ca mag ña lañ bàyyi ko. Ndax noonu dañuy bëgg boo lëgee lépp lu ñuy wax tuxale ko ci fu wér, te moom it lépp lu ñu nettalee ci fu wér la koy jëlee. Ndax jamono day dem ba dañuy soxla mag ñi nettaliwaat ñu la xewoon démb, ndax ci lañ mën a sukkandikoo ngir li ñuy war a mën a dox jëm ci kanam. Ñu ngi ñaan suñu borom mu doon la fi yàggal nag ci gàttandu gi ñu gàttandu, waaye tamit teraanga ji ñu defal, ndax li ci jiitu rek mooy berndeel suñu ruu, te ñun xam-xamu ñu dundal. Loolu sant nañ ci Yàlla bu baax, di ziar mbokk yi ñu àndal yëpp nag, tàmbalee ko ci sëñ Xaadim Diop, ñaan suñu borom taxaw ko bu baax, waaye magam ju baax di Serigne Sidi Diop, nga xam ne gannaaw Yàlla yonent bi lépp ab taxawaayam la, ndax saa su nekk rek mu duñu junju dëkk bi di Njare ak li fi nekk, ndax ñoom dañuy bëgg fépp fu cosaan am ci luñ mën a nettali, ndax lépp rafet mënees na koo nettali. Tey dina baax ci ñiy ñëw ci kanam tuuti ngir ñu am luñ fi fekk. Nañ jàpp ne nag jotaay bii waajal ndaw ñiy ñëw la, ndax loolu lañ ci jublu, ndax Njare yàgg na, taarixu Njare yàgg na, te fii jamono toll bokk na ci barab yi nga xam ne war nañuy fàttalikuwaat la fi xewoon démb, fàttalikuwaat mag ñi fi nekkoon, fàttalikuwaat jaar-jaar ñu baax ñi nga xam ne fii lañ defee lépp, waaye fii la ñuy gàddaayee, kenn ku ne laxas dem. Wa nettali nga ñu ko léegi, di nga ci dikk. Sëñ Magay Njare dem ci maam El Hadj Malick Sy, Cheikh Ibra, sëñ Daaru Assane Ndiaye, Cheikh Ibra Fall dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye fii mooy seen cosaan, ndax fii lañ leen waajale, jàngal leen, yar leen, teg leen ci yoon woo xam ne kenn ku ci nekk tey bi nga jugee fa nga dem, exemple nga fa, àdduna bépp xam nañ ne Feeñ nga te dootoo nëbbu, ndax keroog ba maam Seynabou Ndiaye gënee ja, keroog ba maam Cheikh Rafal gënee jamono, loolu xam naa ne lu ma ciy laytaay la rek, ndax fi ne damaa bëgg ci kon ndax ku ñu xam-xam ne ñun bëgg nañ tey, ndax lii dañ ko yàgg bëgg di ko waaj, waaye tey la ko sama borom dogal. Keroog ba Cheikh Rafal gënee jamono, wax nañ ne la maam Seynabou Ndiaye wax mooy indi naa mbër ci làmb ji, waaye tey ku fekk fee mu nekk tey kër Cheikh Ahmadou Bamba, xam ne fii dëkk bi daraa ngi fi. Moo tax ku tudd Cheikh Rafal tudd Njare rek, faaw ñu ne danañ delluwaat Njare tey xool lañ ko fa waajalee. Kon loolu lépp mi ngi say loxo, incha Allah.
Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. Fa tabarakallahu, yéen waa Lamp FM, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel seen liggéey, yal na Yàlla taxawu leen. Fa tabarakallahu, bu ko defee ñu ngi leen di nuyu, njabootu Njare gépp, njabootu Njare Wàq gépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal te di leen wax bismillah. Fa tabarakallahu, bala ñuy wax dara, nu sant Sëriñ Xaadim Jóob, tabarakallahu, Sëriñ Siidi Jóob mi magam mi ko boole woon ak nun nuy liggéey ba jëm Yàlla tey jii, tey sunu borom àggale liggéey bépp. Kon bala nuy wax dara ci maam Cheikh Ibra Fall ak mag ñaa ñoom ñëpp, dañuy sant sëñ Siidi. Yal na Yàlla barke liggéeyam, yal na Yàlla taxawu ko. Xoolu Njare yëpp sedd nañu, tabaarakallaahu, ndax it fekkoon nañu fu dar, fu metti lool. Waaye nag comme li ma lay wax, góoru Yàlla moo liggéeyal Yàlla ba Yàlla faye ko jëfam ju rafet. Ndax keroog bi ñuy commencé jumaa ji, ñu dem ci sëñ Sidi Muxtaar, muy yëkkati teraanga jëm ci yëkkati def ko ne def leen ko ca móol ya. Ñu jóge fa dem Tiwaawan, dem ca sëñ Abdou Aziz Al Ibn, mu yëkkati teraanga jëm yëkkati ne def leen ko ca móol ya. Góor Yàlla yooyu lu ñu fondement sunu borom àggale ko. Nekk booba Yàllaa ngi wammat góoru Yàlla muy sëñ Sidi, mu ñëw defaral nu jumaa ji, àggaleel jumaa ji, defar ko, liggéey ko liggéey bu am solo. Waaye nag kuy liggéeyal Yàlla moom, da nga xam ne Yàlla ngay liggéeyal. Te it man amila saalihan min sakkarin aw unsa wa muminun fala naxyiyannahu hayaatan tayyibatan. Kuy liggéeyal Yàlla moo xamut góor xamut jigéen, moom defalante Yàlla rek tax, Yàlla mi tax ngay def dana la fay. Waaye loolee lépp la ko waral sunu jotante ba mu mën ba mu liggéey bii àgg ci mu defar ci jumaa ji. Kon loolu lépp bu ñu liggéeyul woon rawlu bi maam Cheikh Ibra Fall bi, rawlu maam Modou Fall bi, kon du ci mën a àgg. Yàllaa ko wommat ba mu ñëw di defar place bi, Yàlla di ko wommat ba mu ñëw defar jumaa ji. Kon loolu tabaarakallaahu ñu ngi ko ci sant baax, di ko ci gërëm baax ak bokki Njare yëpp. Yal na Yàlla fayal ko boppam. Kii mooma boole loo nit muy Xaadim fata tabaarakallaahu ku mat ndaw la, ndax it lépp def na ko ci, def na ci dooleem, def na ci lépp, lépp lu ko Siidi joxoon it def na ko ci, ànd ak taxawaayam bu mat sëkk. Kon nit yal na Yàlla boole leen takk fay leen bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, bu fekkee dañuy jëkk ci cosaanal dëkk bi, nu jëkk ci cosaanal dëkk bi, wàcc si ci maam Cheikh Ibra Fall. Waaye cosaanal dëkk bi Njare ma nga cosaanee Jolof, Jolof ca Alburi Njaay ñoom ak sunu maam ay doomi baay lañ ak doomi ndey benn lañu. Ñoom dañoo jóg topp ceddo gi, tabaarakallaahu, sunu maam jóg topp cëriñ gi, di ay góor Yàlla yu mat nag, xamuñu lu dul jàng ak jàngale. Ba mu jógee Jolof di wër benn jigéen bu tudd Njare, fa tabaarakallaahu, muy ñëw di ñëw ba agsi Warak. Fa tabaarakallaahu, kon Nu man ne noonu buñ fekkoon ne mënoon nañoo ñun ñëpp Njare nekk ci biir Warak, waaye Yàlla defal ko amul ku ko mën a fat ba mu ñëw fii tey. Fa tabaarakallaahu, ñii ne ci guy gii la, am ñu ne ci tool yi kii yii la, tool yi Malika yi. Waaye li nu gën a wér moom mooy fii daal ci dëkk bi, fi la rëdd wërale, dugg ca biir rëdd wa, toog mook ay dongaam ak loo yim waroon. Ba mu ñëwee, tabaarakallaahu, ña ko bëgg, ña ko mu fanaanee taw a taw ba bët set, li mu rëddoon wërale ak ndox laalu fi, te fanaane na taw ba bët set. Waaye ña mu bëggoon ñu fat ko te fatuñu ko, ba ñu yeewoo ñu ne sëriñ bi fi jaaroon dee na, nañ ko wëri ndax ndox mu bari. Ba ñu ñëwee ba ki ñu yebal, ba mu ñëwee ba jub góor gi, góor gi di jàngale, yoor-yoor gi muy jàngale, waa ji ñëw xool ko, séen ko rek daw dellu. Mam dawee dellu, dem na buur ba ne ko fa ma seen góor ga de ak ndox laalu fa. Mu ne ko loolu mënut a nekk. Góor gi dama doon yaakaar kay ñay àll yeeg wala yooyu ñu lekk ko, moog ñi mu àndaloon. Wa daal di takkaloo ak gawaram, ñu ànd ñëw ba fa taw ba yem. Mu ne ko góor gi yoway kan? Mu ne ko man de maay Demba, di wër sama jigéen bu ñuy wax Njare. Mu ne ko yow kay kon yoway Demba Njare, Demba Njare Yàlla. Looloo waral ñu naan Demba Njare Yàlla. Mu ne ko maar di taali loolu kay duma Yàlla de, waaye njabootug Yàlla la, te it lu ma ñaan sunu Borom dana ma ko defal. Buur bi daal di wàññi ko dellu ba mu yàgg, mu retourné yaat dirsi ne ko góor gi yow day am na ndomba gu ñuy xëccoo ci biir gouvernement bi, te boo ma ñaanalee sunu Borom defal ma ko. Kon nag damaa bëggoon nga ñaanal ma ci. Góor ga daal ne ko ah, boo ma nee may fii ma def ko dëkk de, ndax fii de am na lu ma fi sama Borom wan, moo fi mën a ñaan ma def ko dëkk de, fa tabaarakallaahu, kon ma ñaanal la. Mu ne ko na góor taxaw, góor taxaw ci kawam, ñu xool ba fu seen bët yem, may naa la ko. Waaye ba mu koy may loolee suufu su Warak la, muy suufu si ñii. Mu ne ko waaw, man de it dëkkukaay bi rek moo ci itteel. Mu daal di koy ñaanal, buur ba dem. Ba mu demee ba am 4 fan, 5 fan, mu retourné yaa dellu si ne ko la nga ma ñaanal sunu Borom def na ko. Léegi nag li ma bëgg mooy fu ma jëm ma yóbbaale la. Maam Demba ne ko mënoo, man ku dul Yàlla attanu ma, Yàlla rek ma attan. Mu daan ne ko kon nag waaye doo ma dimbali ci. Mu ne ko loolu mënut a nekk. Mu daan ne ko waaye li nga bëgg am na ko. Mu ne ko kon nag donga bi na jóg taxaw, donga taxaw, muy gas di gas, muy wàqi ba ñëw fii. Mu daal di wax rabbana aatina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasana waqina, daan na Njare wàqee ngi. Looloo waral Njare wàqi gi. Te man lu ma lay wax lu ne, lu ma lay wax lu ne, sama baay historien la woon. Lu ma lay wax lu ne, lu ma la wax fii rek dama ko daté. Le 20 juillet 1980 la ma ko sama papa bindal histoire Njare lépp, mi ngi fi toog. Te moom Samba Jabare ñoom ak ñëpp dañ daan ñëw fii di ko laaj histoire. Demoon nañ ba moom tabaarakallaahu, fa tabaarakallaahu, mu dem ba mu yàgg, ba mu rëddee ba noppi nag, mu ne leen bu fi buur duggati. Looloo waral ñu ne Njare buur du fa dugg. Ñu dem, buur bu fi ñëw rek, boo waree oto, boo ñëwee boo taalee du tàkk, boo fayu see impôt doo dem, loo def rek doo dem. Ñu daal di abandonné Njare. Ba ñu abandonné Njare, dema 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 dem ba yàgg nag, soose ku mas a jóge ci chef de canton bi, da ngay bind ne bul dem Njare, bul dem Njare. Ki lay remplace da nga fay bind ne ko bul dem Njare. Soose moom bi mu ñëwee fekk ki mu remplace, mu ne ko bul dem Njare. Soose moom daal ne moom dana seeti Njare ba xam Njare lana fa xew. Ba mu jógee, baayam tere na ko, yaayam tere na ko, ñam fa bokkal chef de canton bi tere ko, mu ne moom day seeti Njare. Waaye fu Alaaji Magi Njare meññe, Sëriñ Daru Asan Njaay meññe fa, Cheikh Ibra Fall meññe fa, lu ñu fa def lu ne da nga ko faa war a ba. Boo amee xel, jéegu jànj du tee bay. Mu jóge ji fii dem ci ruur, Ba mu demee Cuuruur, ñëw ne leen guy gi fi ne laa bëgg ngeen buddi ko, bu leen ko dagg, bu leen ko tax na ngeen ko buddi mu ànd ak reen ñi ne sànjang, waaye bu ko kenn dagg. Waa Cuuruur def ko problème lool, mu daal di wuti ma Njare, Njare Bayal, Njare Sayar. Waa sëriñum borom dëkku Njare Cuuruur bi génn ne leen lu mu leen wax, ñu wax ko li ma mu ne leen comme Njare la jëm, bàyyi leen ko, mën naa Yàlla def dugg du leen fekkaat fii. Mu daal di ñëw Njare. Ba mu ñëwee Njare, woote na day fay impôt. Góor yëpp bañ, mu ku mu wax nga bañ. Mu ne ana kan mooy borom dëkk bi? Ñu ne ko Maam Baara Ndiaye. Maam Baara Ndiaye fekk boobu mooy borom Njare. Maam Baara Ndiaye génn, mu natt 50 kiloy suuf def ko ci saak bi, saako bi, yan ko ko ne ko fekk ma Louga. Da ngeen di wax ne yéen waa Njare danaa xam ba xam Njare yéen lan moo fi nekk. Ba mu àggee dëddee rek, waa Njare gépp woote, ñu toog. Ba ñu toogee, kii ne maa jël bopp bi, kii ne maa jël tànk bi, kii ne maa jël ko ne si ñu séddoo soose. Ndax Njare dañ ko bàyyi, waaye ay xoox lañ daan def. Xoox yi ñu daan def mooy bu ñu amee problème réew mi, wala ñu doon bëgg a folli président, wala ñu bëgg président, dañuy tasee ci biir penc mi ñëpp, Njare Njare yëpp. Ki juddu biig sax dana ñëw. Saa baay nee na ma ki juddu biig sax dana ñëw ci penc mi. Ñu àdd ñoom ñëpp noddandoo, ànd ñoom ñëpp liqaamandoo, ànd ñoom ñëpp julleendoo saa ilimaan. Buñ noppee def baati Njare yi, juróom-yaari baati Njare yi, kuñ ko mas a defal ku ne maara de tali, bu fekkee loolu lañ ci kuñ ko mas a defal ku ne, bu dee xéewal la it, seenul ne xéewal yooyu dana ñëw. Dégg nga, ba ñu defee soose dem 18 heures, 19 heures ba 21 heures, koll bi neew yi toll nii, mënatut a saw, mënatut a jonkan, mënatut a def dara. Mu woo ci dagam yi kenn leen delloo leen, delloo leen góor gi Njare te nañ ma balaq. Ba mu ñëwee Njare, waa Njare ñëpp daje yaat nekk buñ ko baalee noonu day yomb, yomb na lool. Ñu ne yow kii, ñu ne Allah Jaara Njaay Xujja, Njaay Xujja dindi la nga defoon, Allah Jaara dindi kii, dindi la nga def ten, dindi la nga defoon. Kenn ñu wax saa maas gi nga xam ne seen xol yi tàng moom ne man du la ma defoon du ma ko dindi. Ñee nangu, ñee bañ. Mu daal di ñu daal di nag naka ñu dem 23 heures ci la soose wuy ji yomal xiyam. Mu bind nag ci archive ne nañ fi bàyyi Njare. Boo demee fii ma lay wax, en face de gendarmerie de Louga, fa ñu yóbboon góor ga, ku fa dëkk dee. Ba fii ma la boo weddee li ma la wax, boo jógee nga jaar fa, mi ci digg centre de ville de Louga, ab loo bu mag la. Benn Ivoirien lañ ko mujjoon a jaay, bañ ko jaay daa teg njëm dem. Pàkk boobee mën na juróom-ñaari pàkk, waaye fii tollu koo wax ku ne ku ko xam man bari na ñëw fii ñu ko waxaale pare ñëw ci man, ma wax la histoire bi nga bàyyiwaat ko. Tabaarakallaahu, ci waa mairie Louga yi ñi ko mooro ancien maire yi, am na ku ñëw fi toog, ñëwul ma may la pàkk bi. Ma ne ko man fuñ toroxale sama maam bëgguma ko. Mu ne ma kon nag nu ca mën a dégg naa waa Njare ko yàq. Ma ne ko lenn rek dañ ko mën a def mu baax. Ma ne ko nga woo juróom-yaari Njare yëpp ñu toog fi, ñu wàcc kaamil, nga seere seen xol ba mu sedd, nga ne leen may naa leen ko muy daara. Boo ko defee de mu def loolu muy histoire Njare. Waaye kenn musta ñemee ñëw Njare. Kuy ñaanlu sax, boo soxlaa nit di ñaanlu, da ngay ne ca Louga woo ko mu ñëw ñaanal la. Kenn nanguwut a ñëw Njare. Bañ demee ba suñuy way jur nun ñoo baddi baddi yi, ndax dëkk bi yoon wu dugg dëkk bi rek ab bàmmeel la nga fa, bàmmeel la nga fi. Dëkk bi yoon wu ko dugg, xaw ma yow miy gan, xaw ma yow mi fi dëkk, yow mi fi dëkk, waaye yow mi gan nag man nga, waaye du dëkk bi yoon fi dugg ñaari bàmmeel ngi séq yoon wi. Maa la wax loolu. Ñu daan wëri kuur di ko léemu di ko def, te loolee ba fii may wax ak yow mi ngi fi. Ñii ku fi gën a tuuti mën nga ko, ku fi gën a tuuti mën nga ñaanu Njare gi. Ba fii may wax ak yow mi ngi fi. Loolee fa tabarakallaahu, ñu bandoon na Njare, bandoon na Njare ba kenn ñëwatu fi. Kuy ñaanlu da ngay woo Louga, kuy ñaan da ngay woo Louga. Ba mu yàgg nag, bi mag ñi xamee na nag war nañoo bokk ci biir gouvernement bi, Ndax bu ñu ko defut du ñu am courant, bu ñu ko defut du ñu am ndox, bu ñu ko defut du ñu am ne sama baay ñoom ñu Yàlla yeewoon jamono lañ. Ñu ne nan dem wàññi diminuer ñaan yi. Bu ñu diminuer ñaan yi nag, wax leen ne leen mën ngeen a dugg ci. Ñoo topp bàmmeel bu ci nekk, ñu sempi la fa ne. Bu ndaw yëgee am na, bu mag yëgee am na, ñu sempi la fa ne. Doog a waaleykum salaam, doog a woote nag, doog ñëw ni doog a woote nag ne kat ku bëgg a ñaan lu mën ngaa ñëw. Mag ñi nag doog a ñëw, kenn ku ci nekk nag doog a ñeme fee ñëw, waaye loolu kenn ñemewu fi woon a ñëw. Looloo waral nag mujj na bañ dem bañ commencé bu ñu fay impôt sax, impôt bu ñu koy fay wata buur bu fay du nangu dugg si dëkk bi, ca alta ba foofu ca tali ba fa la yem woote, mag ñi dem bindu ci impôt. Ba ñu demee nag ba jamonoy soppi ko, jamonoy soppi ko nag, tabaarakallaahu, waxtu wi sama papa demee di ñaan Abdou Diouf pour courant bi dugg si ci dëkk bi, ñaan ko jumaa, ñaan ko loolu, mu ñaan ko. Ba mu demee, man maa ànd ak moom. Ba mu demee def na ko: "Ah, Njare de kenn ñemewu leen." Na yaay may mu ne ko nu ñu fay indee courant, parce que Njare kenn ñemewu leen. Jumaa ji nga ñaan de ak armel yi nga ñaan pour ñu miire ko de, armel moom buur a koy, buur du ko miir, waa dëkk koy miir. Daanaka waaye bu ma deewul, bu soobee sunu borom, courant dana la fekk ca dëkk ba, ndox dana la fekk ca dëkk ba. Looloo waral Njare nit ñi ñemee ñëw dugg si.
Tubaarkàlla, jërëjëf, jërëjëf sunu baay Sëriñ Mara Ndiaye, sëñ Mamour, si taarixu dëkk bi nga xamante ni moom la ñu duppee Njare Wàqi ak juróom-ñaari njare yi ni mu ko waxee. Juróom-ñaari njare yi, Njare Wàqi si la bokk. Nga xamante ni kon juróom-ñaari njare ñoo am ak li ko sabab. Li tax li ñu si gën a yéeme mooy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan waqina waqina. Kon Njare Wàqee ngoog, nga xamante ne ñoom seen lépp alquranul karim la. Kon ni nga ko waxee woon, te ba léegi soo ñëwee seen dëkk bi, gis fi barabu jaamukaay Yàlla, gis fi nit ñu sell nga xamante ni ñoom lii lu ñu doon ci maam yi la. Mu doon na kon taarix boo xamante ne alhamdulilahi rabbil alamin, fas yéene koo ànd ak mbokk yi ni nga ko waxee. Jaajëfal si bu baax nag sëñ Xaadim Diop mii nga xamante ni moo ñu ko yombalal ba lii jotaay bi mën a am si ndigalu kilifaam, xaritam, di léppam, di Sëriñ Sidi Diop Baye Fall, nga xamante ni dégg nga li mu wax si moom ci danañ si agsi si jumaa ji ak barab bi nga xamante ni Sëriñ Ahmadou Fall Roqeya di waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi fa tëdd. Kon sunu bàyyi sëñ Mara Ndiaye, lii fas yéene ko ànd ak nag mbokki Njare yëpp, ndax ñoom ñëpp a ngi nii incha Allah, wala li ëpp si ñoom ñu ngi nii teew nañ toog, ku si nekk dinañ dikkaat si ñoom, sëñ Mamour, laataa ñu dikk kon si ñaareelu pàcc bi di nag maam yu tedd yi nga xamante ni gannaaw si bi si juddu bu rafet beeg li leen sunu borom cëral, ñu laxasaay gën a dem mandalaat seen bopp si ay góor Yàlla. Ni nga ko waxee, mooy si Serigne Touba, muy si Serigne Touba ak si Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhum. Yooyu yëpp incha Allah dinañ si dëkk, sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf sunu baay, sunu sëriñ, sëriñ Mara Ndiaye, ci kàddu yu am solo yi. Xam nga lii day wane ne maanaam histoire des dañ koy téye, ndax li mu nettali ay waajuram ñoo ko nettali. Am na ci loo xam ne nee na bàyyi moo ko wax 1980, boobaag léegi mi ngi ko bind denc. Ñun nag dañ ci sant sunu borom, tey ñaan Yàlla sa waajur itam sama borom yokk ay leeram, ndax it loolu mu def ci yow moo waral ñun ñu mën a am dara ci yow. Kon loolu moom dañ ko koy sante tey di la ci sant itam nag, di sant kilifa yi fi teew yëpp nag, ndax fi ne nii ma ko waxee, lii histoire u Njare, kenn ku ci nekk ci ñi fi toog xam na ci dara, wala kenn ku ci nekk lii baatinu Njare am nga ci dara. Kon day loo xam ne lu fi maam yi bàyyi woon la, waaye ñu dese ndonu li nag te bàyyiwuñu ko mu sànku, ñu téye ko ba tey ñu mën ko fee fekk ngir am fi lu wér. Ndax boo xoolee waxtaan wi nga xam ne sëñ Aline Badara, daanaka li fi ne lépp mënee su ko wax mu jàll ci média. Boo dégloo sëñ bi ni muy waxtaanee, xam ne am na ci lool waxtaani biir néeg la, kenn mënu koo génne ci penc. Waaye junj nañu nag ngir ñu xam li mag ñi def Njare, xam li it li fi Yàlla def, ba képp ku koo xam ne aji sàkku nga te ngay sàkku lu baax, nga bañ a fàtte Njare, ndax Njare bërëb la ci la yu ñuy sàkkoo lu baax. Te loolu histoire yi mag ñi yàgg nañ ko nettali, ndax fii mboolem ñu fi mas a jeel seen doole yëpp ci Yàlla lañ ko jeel. Te it ñiñ fi bàyyi itam ñu téye ndono li it, téye nañ ko ci bu wér, ndax boo duggee ci dëkk bi li ngay gën a yéemoo rek, li ngay gën a gis xam ne ñu maandu lañ. Maanaam tey jii man jàpp xaw ma woon na sax mbooloo mu toll nii am na fi.
Waaye gis nga bi nga xam ni dem na ba joxe ndigal rek ngir ñëpp ñëw fekk si jotaay bi, ñoom ñëpp dañoo daal di génn, kenn ku ne ci ndigal ngir ñëw fekk jotaay bi. Kon benn rek mooy ñu maandu lañ, mosuñu dugg ci yëfi kenn, waaye nag kenn du xuuse noonu ci seeni mbir. Loolu nag lu day wane ne kon la woon fi démb la, waaye loolu lépp dana indi ay leeral, ndax dafay mel ne xam nga sant ñu yax Njaay nag mel ne sant wu yàgg la. Loolu sax du ñàkk danañu ci dimbali dara, ndax Njaay moom sant wu yàgg la. Xam naa nag comme Jóob a ngi fi moom, damaa xamul diggante Jóob ak Njaay ñoom nu ñuy def, nu ñuy waxtaan ba mën a déggu ci seen biir rek. Waaw, dañ leen ma ngoog, dañ leen a yilif. Su ko defee nag loolu lépp dañuy leeral kon fi cosaan li bàyyikoo ci, indil nañu ko sax, waaye maam yi fi jaar, ndax dégg tudd na rek maam Demba Njare, waaye ñàkkul ñoo xamante ne bii yàgg nañ leen a dégg ñu bokk fi, ndax ñu baax ñëpp boo xoolee daanaka am nañu bokk fii. Tudd nañ sëñ Daaru Asan Njaay, waaye boo tuddee da ngay tudd ñu baax ñëpp, dañuy delluwaat ci Njare. Am nañu seen kër ndey mais waaye wala seen kër yi baay. Jàmbaar ki ñu fi tax a ñëw muy Cheikh Ibra Fall, muy sunu yaakaar tey ak ëllëg, dama wax ne kër ndeyam ak kër baayam yëpp Njare la, ndax Ahmadou Rokhaya mi tëdd fii di baayam, Rokhaya Njaay mi ko jur daanaka wàqi la dëkk, kon daan fii la bokk. Maam Seynabou Ndiaye di ndeyam fii la bokk. Kon day mel ne loolu lépp day bokk ci cosaan. Te it maa ngi bàyyi xel ne bi nga xam ne maam Cheikh ñëw na ci sëñ bi, ay bokkam wax na ko léegi ba ci maamam topp ñëwaat nañ fekk si ko njaareem ba mu ànd ak ñoom dem ci ku tedd ki. Waaye maam Abdou Awa Ndiaye ak ñoom Baye Cheikh Soxna Ndiaye ak ñoom ñëpp, ba ci sax Ndiaye Fatma mi bokk Seynabou Ndiaye lépp, nga xam ne moo jur Soxna Ndiaye Njare, te soxna Cheikh Ibra yoroon na ko, soxna Astou Fall defe naa ne daana ñëw fii, doomi Cheikh Ibra. Yooyu yëpp du ñàkk danañu ci dugal ngir ñu gën a mën a xam taarix, xam itam lan mooy histoire Njare fii, rawatina juróom-ñaari Njare yi mu fi nettali yëpp ak yeneen yoo xam ni sëñ mën nañ cee dimbali rek ci luñ mën a yóbbaale.
Waaye ñuy dem ci maam Cheikh Ibra, dama lay wax ñi moom Njare, ñi moom dëkk bi, ba ci ki jur way juru Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Mapenda Jale Diop moo jëkka moom Njare Wàqe. Sëriñ Mapenda Jale Diop. Sëriñ Paata Penda topp ca, mooy deuxième ki moom Njare Wàqe. Sëriñ Balla Fagey mu mag ma nag, du bàyyi Balla Fagey mii, bàyyi moom lañ ko tudde. Sëriñ Mayib Sala Ndiaye topp ca. Sëriñ Ndiaye Anta Ndiaye topp ca. Sëriñ Mbay Gànnaar topp ca, moo nekk septième, moo tax ñuy wax kër Gànnaar. Sëriñ Mbay Asta Ndiaye moom it doomi baay lañ, mooy it dañuy jàngari Gànnaar. Wax nañ ne moom na yaari yoon Njare daa dem jàngi ñëw fekk ñëw mu del siyaataat, bi mu ñëwee ñoom moomaat Njare, moo tax ñu koy Sëriñ Mbay Gànnaar. Sëriñ Boubacar Ndiaye, Sëriñ Mapenda Cissé Ndiaye, Sëriñ Ndiaye Fatma Ndiaye. Ndiaye Fatma moomu moo jur maam Seynabou Ndiaye mi jur Cheikh Ibra Fall. Waaw, sëriñ maam Ndiaye Fatma mi moo jur soxna Seynabou Ndiaye mi jur Cheikh Ibra Fall. Waaw, moo nekkal fukkeelu benn ñi moom Njare. Waaw, dégg nga, sëriñ Ndiaye Fatma Ndiaye, sëriñ Samba Soxna Ndiaye, sëriñ Mapenda Soxna Ndiaye topp ca, sëriñ Mapenda Xujja topp ca, sëriñ Balla Fagi doog a ñëw, muy Baay Baay fa liggéey ma am Balla Fagi. Sëriñ Mor Fa Kumba mooy maami kee, mooy mar fi ñu seen ay sëtam a ngi fi. Mor Kumba Sopp moom laa la moo yoroon gaal ga ànd ak sëñ Touba dem. Mor moomoon na dëkk bi. Waaw, moo yoroon këll ba ko sëriñ Touba jox, mu dem Touba naan këllu sëñ Touba bi, gaa yi toj ko séddoo ko. Moo mën na wax. Sëriñ Bay ba mu jógee, sëriñ Bay Xari Njaay, sëriñ Bay Xari Njaay topp ca, sëriñ Asen Waseynu Njaay topp ca, sëriñ Alaaji Maram Njaay topp ca, tabarakallahu, sëriñ Samba Xuma Njaay topp ca, sëriñ Bàcc Kuma Faal topp ca, sëñ Omar mi nekk ci jal bi tey mooy moom dëkk bi tey, tabarakallahu. Boo ko seetee muy 21 nit ñu moom Njare Wàqe, tabaraka, ñii ñoo moom Njare Wàqe. Kon maam Cheikh Ibra Fall, kon maamam moo mën a dëkk bi. Ku sa maam moom dëkk ba ca nga bokk, ku sa maam dem ba nga moom dëkk ba, kon xam nga ne moom si war ngaa mën a moom dëkk ba.
Tabaarakallaahu, ki jur sa yaay moom dëkk bi, tabaarakallaahu. Bu dee ci côté tabaarakallaahu, way jur Cheikh Ibra Fall mi ñu denc fii, Abdullahi Mamadou Roq, Abdullahi, Abdou Moutalib, Abdou Samad, Abdou Aziz, Mousamad, No Fadlu, Omar bun Xataab, Omar Amar Omar Omar Maram Xataab, Maram Maram Xujja, Bukar Bakar Waqe, Abo Dardar. Kon ñëw na, xam nga ne kon ca comme la doon wax ci Jolof, Abo Dardar Njaajaan Njaay, Abo Dardar Njaajaan Njaay, ci maami Cheikh Ibra Fall laa ne de, tabarakallah. Ci maam yi laa ne de. Abo Dardar Njaajaan Njaay, Pap Buri Njéeme, Demba Njare, Demba Njare. Kon xoolal foofu fi mu ñëw, Demba Njare nga daag na nag. Boo nee Demba Njare da nga sa Samba Saño mooy doomam, doomi Demba Njare, Bakar Waqe, Demba Njare, Ma Njaay Fatma, Sayar Maram. Fii Sayar Maram ji nag fii la tàggoog sëñ Darou Assane. Sayar Maram jooju la daal di jëm nii sëñ Darou Assane, mais kenn ku ci nekk sa différence nag ak foofu ñeenti maam rek la. Moom Sayar Maram moom, boo nee Sayar Maram nga ne Saliou Asta Roqee Njaay. Waaw, Kër Sali, waaw, Kër Sali gële, waaw, moo doon Roqee Njaay, nga daal ne Modou Fall Roqee, ah, Cheikh Ibrahima Fall, Saliou Fall, sëñ Saliou Fall, dégg nga, soxna Astu Diop Fall moom lañ yóbbu Belal Diop, moom yóbbu Belal Diop. Bu jógee ba ñu jox ko sëñ Darou Assane Ndiaye. Moo tax sëñ Darou Assane doom yi ci bëree bëri jarbaat lañ ci Cheikh Ibra Fall. Sëñ Ousmane, ñoom ñëpp ay jarbaat lañ. Maam Ousmane Ndiaye, ñoom ñëpp ay jarbaat lañ. Waaw, Maam Astu Diop, tabaarakallaahu. Noonu maam Cheikh Ibra Fall, maam Atoumane Fall ca Touré Atoumane Fall, waaye nag du Touré gii sanc la ci diggante boo jëmee, boo jógee Kër Mapenda jëm Njaañ, am na fu ñuy wax sancu Touré Atoumane Fall. Touré Atoumane Fall googu, maam Sayar Maram moo fa nekkoon di jàngale. Fa la jàngale Maam Modou Fall mii, fa la ko jàngale. Maam Modou Fall Roqee fa la jànge alquran, ci moom la jànge alquran. Booba fa tabarakallahu 1436 ba ci 1335. Booba maam Cheikh Ibra Fall suñu nopp nañ, booba mi ngi dox. Maam Modou Fall nekk foofa di jàng ci maam Sayer. Maam Sayer moomu maam moo jur maam Roqee Ndiaye. Maam Roqee Ndiaye moomu mu am ca maam Mouhamadou Fall, moom maam Modou Fall, moom maam Fall Roqee moom la ca am ca Cheikh Ibrahima Fall. Mu denc soxna Seynabou Ndiaye, mu denc soxna Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye Fall, bi mu demee Njóobeen, bi mu demee Belal, mi ngi fa mottalee liggéeyam, ñëw ci kër sëñ Darou Assane, mottalee ci Touba ab liggéeyam. Fa la mottalee ci Touba ab liggéeyam. Moom fa soxna Astu Diop, ñu jëng ko sëñ Darou Assane Ndiaye. Sëñ Darou Assane Ndiaye fa tabarakallaahu mi mu bokkaloon ànd ak bokk koog Seydi Aji Magi Njare. Maanaam li ma la ko mën a waxee, boo commencé ca Abdallahi, Abdou Samad, Abdou Aziz, Abdou Samad, bi ñu ñëwee ba kenn ku ne ñeenti maam dese la, fi la sëñ Darou soqi koo dem, maam Cheikh Rafal soqi koo dem, Seydi Hadji Magi Njare soqi koo ci dem. Ñoom ñëpp ñu ngi séparé woo ci kooku ma la wax. Foofu lañ différencier, waaye ku ci nekk da nga koy tàngalee ci Abdou Samad. Boo ñëwee ci Abdou Samad, boo ñëwee ci Abdou Samad, Pape Buri Jéeme mii Ba ñëw ba agsi ci maanaam Sayra Maram Faat, Sayra Maram Fatma mi, foofu la ñu tàggoog Cheikh Ibra Fall. Mu soq ko càllali gi mu dem, ñeenti maam rek dox diggante maam Magi Njare soq ko ci kaw mu dem, ndax da ngay wax daal di Njaay Fatma, Codé Fatma, Codé Fatma Njare, Serigne Mor Ndiaye, Serigne Darou Assane Ndiaye, muy ñeenti maam yooyu nga mën a limat ñeenti maam yooyu ci la Alaaji Magi Njare jóge, moom it soq ko. Ñëpp ña nga tolle, ña nga départ ci Abdou Moutalib ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Darou Assane dem toppi Serigne Touba, sëñ Maam Magi Njare dem toppi Seydi Hadji Malick, Maam Cheikh Ibra Fall dem toppi Serigne Touba. Noonu la ñu seet, noonu la ñu koy ne. Waaye bu ñu demee ci si benn rek, Masamba Ndiaye Batoor ak May Batoor ak Magi Njare, Masamba Batoor, May Ndiaye Batoor, ñoom ñëpp kii dafa dem, ñoom ñaar dem toppi Serigne Touba, mooy mu dem toppi Alaaji Malick, Masamba Batoor ak May Batoor. Am ci koo xam ne taawu maam Boubacar, tabarakallaahu, taawam moo demoon moom jëkk a toppi Serigne Touba. Serigne Touba di ko jàngal. Bi ko Serigne Touba di jàngal ba Yàlla moom ko fa, ba ko fa Yàlla moomee, tabarakallah, maam Boubacar Ndiaye jóge fii ànd ak maam Mayib Sala, mu di ko sant, mu dem ci doomam bi mu joxoon Serigne Touba, mu dem di ko jaale. Maam Boubacar bi mu demee, Serigne Touba ne ko: "Kii ma yoroon day, dama ko doon mosal cafka ak adduna, ba cafka ak adduna mat, ma mosal ko cafka ak àjjana. Moo desoon ci liggéey, ma liggéey ci, waaye comme Yàlla moom na ko, mos na cafkal adduna, waaye dana mos cafkal àjjana." Ndax Serigne Touba ne ko: "Ndax am na koo xam ne ku ko wuutu?" Mu joxoñ ko maam Mayib Sala, ne ko: "Maam Mayib Sala mii," ne ko, "kii de rakkama." Loolu tax maam Mayib Sala dem jébbalu ci Serigne Touba. Seydi Hadji Magi Njare moo jur sama wayjur, jur wayjur ñii, tabarakallaahu. Moom dafa demoon naani ci El Hadji Malick, waaye teewut bi sa maam Cheikh Ibra Fall demee, moom moo ko toppi fekk ko ci Serigne Touba. Bi mu ko fekkee ci bañ ne Magi kii réer na, maam Cheikh Ibra Fall réer na, maam Cheikh Ibra Fall réer na, maam Magi Njare moo jóg fii dem bëri ba dem Njaaréem fekk ko kër Sëñ Touba. Mun nu ni ko déggee, maanaam bi mu demee Njaaréem, maam Magi Njare jóge fii dem di ko wër ba dem gis ko. Ki mu ko laaj mu ne ko: "Kooku day ngay wax de, sa mi ngi ànd ak Serigne Touba." Maam Magi Njare nee na ma jàpp tokkusaan ba set, ñëw kër gu mag. Ba ma ñëwee, ñu ubbil ma kër kees gu njëkk gi, ma dugg. Ñu ubbi deuxième kees gi, ma dugg. Ñu ubbi troisième kees gi nga xam ne fi la Serigne Touba ne, ma dugg. Fekk Cheikh Ibra Fall mi ngi teg, mi ngi yoru yatam nii di wattu. Ndaka mu wër seen rek daw laxasaayu maam Magi Njare, sama mbokk ngi, tabarakallah, laxasaayu ko. Ñu toog di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba mu yàgg. Maam Cheikh Ibra Fall ne ko: "Noonu àgg, noonu àgg suuf." Ñu àgg suuf, ñuy waxtaan, di waxtaan ba mu yàgg. Mu ne ko: "Boo demee nga ne waa Njare maa ngi fii, Serigne Touba laa doon wër, gis naa ko." Mu ne ko: "Ah, kuy wër nit ba fekk ko ci kër nitu Yàlla de, ba ma sañoon ma gis sëriñ bi." Cheikh Ibra Fall ne ko: "Ah, boo ma ko waxul woon de, ah, du ma la ko wax de, waaye comme wax nga ma ko, noonu dem." Mu ànd ak maam gi, ñu dem ba ci néeg bi Serigne Touba ne am na noo xam ne ni la koy laale, bu ko laalee rek Serigne Touba dina xam ne Cheikh Ibra Fall la. Serigne Touba ne ko: "Bisimilah." Mu ñëw nuyu toog. Maam Magi Njare ñëw jox ko ñaari loxo toog, mu jàpp ci loxoom ne ko: "Xanaa Malick Gueye sa sëriñ?" Serigne Touba Malick rek la naan wax. Mu ne ko: "Waaw, moo ma xaddamal, moo ma ijaasaal." Mu ne ko: "Tabaarakallah." Daal di jàpp ci loxoom, buus ko, mu toog ci wetam. Nee ñu waxuñu rëfu kenn defu dara. Sëñ Touba jublu penk rek di jàng rek, di jàng, di jàng moom yàgg. Mu ne Cheikh Ibra Fall ne ko: "Ndongole lu mu doon dox?"
Mu wax ko histoire bi fi mu jaar ba ni ñu tooge. Mu ne ko, mu ne cell di jàng la jàng yàgg. Mu ne maam Magi Njare, Sëñ Tuubaa ne ko waaw, loo ci itteewu woon? Maam Magi Njare ne ko ah, man de itteewu ma ci dara, comme mi ngi dem toppi, mi ngi ñëw naan si ci yow, man ma naani ci Alaaji Malick, bu yow mal xiyaamee daa rëbbi indi, ma rëbbi indi, ñun ñëpp nu yem, te yaakaar naa ne ñun ñëpp kenn du sooy. Bu ñëwee ñun ñëpp nu bokk reer. Sëñ Tuubaa tabaarakallaa fa kaala gi def nii ci gémmiñam, mi ngi mu yàgg mu continuer ci téeréem. Fa tabaarakallaahu mu dem yàgg mu déey maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall ne ko nee na da ngaa bëgg a yendu, da ngay fanaan wala looy def? Mu ne ko damaa bëgg a yewiku. Mu déeyaat ko tabaarakallaahu, mu daan ne ko kon nag ñaanal ko, ñu ñaanalante, ñu génn. Cheikh Ibra Fall teraanga ju bari mu yéen ko jox ko maam gi, ne ko sëriñ bee ne ñu terale la ko. Maam gi Njare ne tabaarakallaahu, ku toll ne Sëriñ Tuubaa ak àgg fa Yàlla ni ma àgg fa Yàlla jox ma teraanga ji fa tabaarakallaahu. Jóge fa ñëw ñibbisi fii Njare. Ba mu ñibbisee Njare nag ba toog 6 weer la maam Sëriñ Tuubaa ne Cheikh Ibra Fall ñëwal nga dem waa seeti waa Njare, ndax ñoom kat ñi ngi la doon seet. Ba wuññi ko nag ba ñëw njëreem ba foofu nag tabarakallaahu, foofu la xesey ñaar yi nekk la fekk Baye Cheikh Fall di gane àdduna fii ci Njare, mooy way juru ñële kële nga seen borom kooke nga seen baayam mooy magi Baye Cheikh Fall, kee baayam ci ñi doon laxasaayu di sëkk xeer ya ca ba ñuy fondement jumaa ji, Jumaay Tuubaa ja bañ koy fondement, baayam ca ñi doon laxasaayu ca la bokk di sant rakkam nag lañ fekk mu dem ba di ko bëgg a tudd. Maam mu ngi ñu yuuxoo ne ah Cheikh Ibra Fall ngo, Cheikh Ibra waa dëkk ba yuuxoo ne waa Cheikh Ibra Fall ngo. Mu daal di tegaat liir ba fa suuf. Cheikh Ibra Fall mi ngi ba agsi, mu ne ko ah nun de ku jóge ca Serigne Touba wala nga jóge ci El Hadj Malick, lu ñuy def ci wàllu diine yow lañ koy jox. Liir baa ngi tudd ko, defe naa maam mutt fa njaa xaw ma maam kuñ ne ko wax ne ko tudd ko, muy bàyyi Cheikh Fall way juru kee. Mu di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, daan ne ko Cheikh Ibra Fall xëf, daal di ko tuddee boppam. Mu ne ko fii ci Njare moo doon jiite jumaa ji, moo doon jiite jumaa ji tabarakallah. Ñu ay doomam a ngi fii, ñu yëpp ay doomam, yéen doom yaa ngi tukki tabarakallah. Ñoom ñiit fa tabarakallah, maam Baye Samba Xuma moomu moom it ay doomam a ngi fii, limal naa la ko ci ñi moomoon dëkk bi ca la bokk, ñooy doomam ñu laxasaay woon doon sëkk jumaa ji ba ñu koy fondement jumaay Tuubaa ca lañ bokkoon. Kon nga xam ne Njare li fi Yàlla def fa tabarakallahu.
Jërëjëf sëñ Mara, macha Allah ci xam-xam bu rafet bi ak yaatal gi. Waaye xam naa dañu bëggoon rek boo ñu mënoon a baaxee tuuti ci maanaam fii nga xam fi lañ denc tey maam Ahmadou Fa Rokhaya, ndax mag ñi nettali nañ la lan moo tax mu wàcce fi liggéey na, daf fi féete woon wala daf fi nekkoon wala lan? Ndax dafay mel ne dañoo déggoon ñu ne maam Seynabou Ndiaye lu ëpp da ko defoon Njare, maam Ahmadou Fa Rokhaya it fekk si ko fi woon. Ko dafa wax nañ ne it mag ñi it mas nañ ñoo nettali ne daa teel a génn àddina.
Maam Amadou Fall, góor gi ki mu nekkaloon Touré Atoumane Fall, ba mu nelawee la ànd ak maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Fall, ñoom ñi ñëw fii ci seen kër najaay, kër Sali Asta, mooy fii rawlu bi ne. Waaw, man tax Njare kër Sali lañ ñëw foofu nekk fi nag ak seen najaay. Léegi ba ñu fi nekkee ba nekkee nag, maam Seynabou Ndiaye fa tabaarakallaahu na suñu nopp mat jigéen ñu fa ñu ne fii ci Njéyeen, ñu yëkkati ko dénk ko maam Amadou Fall, mu am ca maam Cheikh Ibra Fall ak soxna Astu Diop ki nekk maam Saliou Fall ak soxna Astu Diop gannaaw Amadou Fall. Waaw, ñooñu la ci am fa tabaarakallaahu. Maam Seynabou Ndiaye jóge fi dem Njóobeen Belal. Waaw, Njóobeen Belal Njóobi Belal moo tax waa Njóobi Belal ñu ca bari am nañ ay doomi baay ak ñoom. Am nañ ay bokk la ñoo, ndax maam Sëñ Ndiaye foofu la mujjoon nekk. Ba fa nekkee ñu fab soxna si dénkaat ko sëñ Darou Assane Ndiaye, mu doog a doomam bi ñu dénk ko sëñ Darou Assane Ndiaye, mu doog a ñibbi Touba, fa la àggale liggéeyam. Ah, soxna si Diop, soxna si Diop moom lañ dénk maam sëñ Darou Assane Ndiaye, mu am ci ñi mu ci am ak moom, mu doog a ñibbi dem Touba. Tabarakala, foofu la mottali liggéeyam.
Waaye bëggoon nañu ñu xamal ñu juróom-ñaari njare yi, gannaaw bi ñu xamee taarixu njare li tax ñu sanc ko, ba xam juróom-ñaari njare yëpp ñoo bokk benn tund wuñ nekk wala maanaam tund yu wuute la nekk, ba xam it juróom-ñaari njare yëpp ba léegi ñu ngi fi wala sunu njare gi rek moo fi des.
Juróom-ñaari njare yi, njare wàq gii moom la maam Demba Njare jëkk a sanc, jóge fa sanc njare Sayar, njare Sayar, njare Këram Penda, njare Dakar, muy yenti njare. Yeneen njare yi ci des soqi koo ci nag samp, ñu def juróom-ñaari njare. Loolu waral juróom-ñaari njare yi. Waaye yenti njare yi ma maam Demba Njare bi mu jógee fii, njare Sayar la jëkkat, njare dax, njare Bayal, jóge fa njare Sayar, njare Këram Penda, njare Dakar. Yooyu ñooy njare yu mag yi. Waaye yu ci des yëpp nag nañu soqi ko ci biir njare, waaye ñaan yi nga xam ne moom la ñu sanca njare yi, ci la ñu tibb dem sanca ji njare. Nga xam ne lu ñore ci njare gi rek ñor na ci njare ga ca des. Bu njare ga ca ngay dégg njare Touba Ndiaye, njare Gëmbul, njare yeneen yi ci des yëpp nga dina dégg njare yooyu yëpp. Sox bu takkee fii rek soxoo na foofa, bal bu takkee fii it mën naa takkee foofa. Mooy juróom-yaari njare yi. Ba mag ñi masaan def kaw teefit wala ñu bëgg a def tukkal dara, wala ñu bëgg a def histoire, wala ñu bëgg a juróom-yaari njare yëpp ay dajee. Juróom-yaari njare yooyu nag, njare bayal, njare wàq gi moo ci des ak njare Dakar, waaw, njare Gëmbul, njare Balla Guerre, ci njare yi ci des. Yi ci des yëpp nag ñoom ñooy murid yi, ñoo dem Touba, ñoo dëkk yi Touba. Waaye yenti njare yi moom, xaw ma juróom yi yëpp booba dem fii Touba ba léegi ña ko fa.
Gone yi démb yi di magi tey yi, ànd ak gone yi tey yi ngir sàmm ndono li waral lépp loo xamante ni gis nañ ni lu takkook cosaan la rek, ñu sàmm ko ba jëmmal ko, ba maanaam ñii di ñëw mën a xam ni seen njarekat nii la meloon. Ñoom it ñu mën a jël relève. Bokk na si loolu ni ñu ko waxee sànq, jumaa ju tedd ji nga xamante ni maanaam ci taarix gi.
Moo tax maam Cheikh Ibra Fall dayob Serigne Touba li mu toll toll toll, Yàlla defal na ko loo xam ne ni fa tabaarakallaahu. Ndax saa maam nee na woon Cheikh Ibra Fall, sëñ Darou Assane Ndiaye, Alaaji Magi Njare, bi ñuy naani ci seeni sëriñ, fu góor Yàlla àgg àgg nañ fa. Dañoo dem wuti sëriñ, waaye ñoom fu góor yi Yàlla àgg rek àgg nañ fa. Dañoo naani ci Yàlla. Nee na ma fii ba ca adratu ilaahiya, fu góor Yàlla teg seen tànk rek teg nañ ko fa. Waaye nag doomu aadama il faut mu am ku wékku ne ko yaa ma doy. Waaye ñii ma la wax, dama ne la ay xutbu sawaan lañ. Maam Cheikh Ibra Fall bi muy jógee fii di toppi Serigne Touba, mu départ fi, ñu naan dof la, dafa dof ak dafa nangam ak ña ci kii dégg. Maam Boubacar Ndiaye ko fanaanoo, maam Boubacar Ndiaye moo ko fanaanoo. Yeewu na ba mu yeewoo ne leen bàyyi leen ko, daa am lu muy seeti.
Cheikh Ibra wax nañ ne ba muy dal jàng wala ca jamono booba amoon na histoire di am na taarix bu ñuy nettali digganteem ak Warak. Ndax loolu ma jàppoon nga ci dara wala maa ngi nettali nañ la ci dara?
Fekk damaa xamul rek, waaye moroomandoog nit taxul ngeen bokk, ngeen mën a bokk wilaaya. Moroomandoog nit taxul ngeen mën a bokk jamono. Fa muy fa bëtam di tege, sa bët du fa tege. La muy gis doo ko gis, la muy xamit doo ko xam. Loolu lépp dana ànd, dana nekk ci moroomandoo ak àndandoo. Bu ko defee nag, yow ma moroomandoo moom wala nga nekkandoo moom, da nga koy yeb.
Ci maam Cheikh Ibra Fall it wax nañ ñu ne Modou Fall Rokhaya moom la woy juróom dëkkoon Njebe Fall. Rokhaya Njaay jóge fii ci Njere Waxe wàcc Njebe Fall, am fa Modou Fall Rokhaya. Bi woy juróom nelawee nag, mu ñibbisiwaat Njere Waxe fii, indaale waat Fall maam Modou Fall Rokhaya muy tuuti tànk.
Maam Madou Fall Rokhaya yaroo kër nijaayam. Bi mu demee ba mat a denc soxna, ñu jox ko maam Seynabou Ndiaye, mu am ca maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Ndiaye, Saliou Fall. Maam Saliou Fall bu barki démb rek jokkoon na ma ak ay sëtam yu dëkk Daaru Xafar. Waaw. Bi Yàlla dogalee maam Madou Fall génn àdduna, la soxna Seynabou Ndiaye soor a dem Njóobeen Belel, am fa soxna Astu Diop, muy wayjuru sëñ Ousmane Ndiaye, moom sëñ Darou Assane. Loolu la ñu mag ñi nettali.
Ginnaaw loolu itam ñu ngi nuyu gan ñu tedd ñi nga xam ne si moom la ñu Yàlla indi tey. Lu demee nekk sëñ Sidi Dioum mi nga xam ne si mooy bopp yoon wi. Ah, sëñ Xaadim moom ràññee nañ ko bu baax a baax, Xaadim Diop ràññee nañ ko bu baax, wax dëgg Yàlla moom miin nañ ko. Ah, bu fi ñëwee sax dañ koy tooñ naan ko: "Ah, dëkk bi de boo fi jógee da ngay sant Njaay ba Njaay ba ngay dellu." Ah, ñu xam ne moom itam ku man mat njiit la. Magam ci boppam moo def jumaa ji, waaye taxawaayam ñu ngi koy rafetlu lool. Ah, dara manqué wu ci. Ah, bagage bu mu indi jaarale ko ci kilifa gi, kilifa gi won ko mbooloo mi, ñu dugal ci jumaa ji ba liggéey ba tubaarkàlla ba jumaa ji mel ni war a mel. Kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, ndax dara gënul màgg nga jóg di liggéeyal Yàlla, di liggéey ay néegi Yàlla, amul lenn lu ko gën a kawe. Man naa ne am ngeen payu Yàlla, am ngeen payu yonent bi, Seydi Hadji Malick, maam borom Touba. Ah, kon nag yal na Yàlla fayal leen boppam. Kilifa gi sëñ Mara nag, xam naa ne mënuñu ci wax lépp ndax temps bi ci boppam moo gàtt. Muy kilifa gu baax nag, gu yaatu, gu laabir, gu téye njaboot gu uuf ko lool. Ah, Yàlla jox na ko façon bu ne, waaye loolu itam jomb ko, ndax kilifa dafa war a am noo xam ne si noonu la war a mel. Ndax borom xam-xam yi dafa bind na: yasudu al fata bil hilmi wal juudu xawmahu wa hilmin wa adabin wa liinin tuxa shaabi. Loolu li muy wone mooy njiit ci boppam dafa war, dañuy wax ne melokaan yi war a nekk ci moom. Bi ci jëkk ñu ne war na am xam-xam, war na lewet, war na tabe ca mbooloo ma, war na ragal Yàlla. Melokaan yi yëpp war na koo am, te moom tubaarakallaahu noonu la fi nekkee. Ñoo ngi leen di sant ba fa sant yem, ndax jumaa ji ñi ko seqoon ñëpp dañ doon dajale seen déem ak seen daxaar di def, waaye nag alhamdulilah bi nga xamee si Yàlla boole nañoo koo xam ne si moo ñëw ne danaa ko àggale. Kon nag kooku ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sant gi nag dafay jaare ci kilifa gi. Beneen bu ci topp mooy Njare ci boppam dañoo am sag bu rëy, bu rëy a rëy, ndax am nañ ko ci yoonu murit, am ko ci yoonu Cheikh Ahmed Tidiane, Seydi Hadji Malick, dégg nga. Ndax ku fekkente ni si da ngaa wax ne maam Demba Njare, ku ne dégg na ko, ndax maam Demba Njare bi mu nelawee ak léegi mu ngi ci 500 at yu topp, moo ko waafee Njare yëpp, dégg nga. Ba pare mu dellu indil ñu Seydi Hadji Magi Njare, muy muxaddamu Cheikh Seydi Hadji Malick, dégg nga, naa ne ci maam Seydi Hadji Malick. Mu dellu indil ñu sunu maam kii Samba Batoor, nga xam ne moog Alaaji Magi Njare ñoo bokk ndey ak baay, mu dem naa ne ci Sëñ Tuubaa. Sunu maam Cheikh Fall moom kenn wérantu ko, ku ne xam ne ne fii la dëkk, fii la cosaanoo, fii la defee lépp. Mu dellu indi ñu ki ñuy wax sëñ maam sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon ñi ñuy wax ne léegi kii wax nii muy man, sëñ Darou maamam la, kooku wér na, ndax ku ne xam na ne sëñ Darou moo jur sëñ Abdou Faty Mballo, sëñ Abdou Faty Mballo moo jur sama ndey, sama ndey ma nga jóge kër sëñ Darou wàcc fii. Dégg nga, sëñ Darou moom nag ku ne xam ne xamoon na ne digganteem ak Sëriñ Touba kenn werantewu ko, ndax ku ne xam ne ne maam borom Touba diggam ak sëñ Darou daana def fu waxtu julli jotee mu ne ko: "Sëñ Assane, demal ca kanam." Xam nga sëñ Assane mooy tur wi dëgg-dëgg. Boo demee ci téere bi kii bi nga xam ne si moom lañ def pour di def seex yi sëñ Touba yi, sëñ Assane Ndiaye la ñu bind. Kooku mooy sëñ Darou Assane Ndiaye, mais sëñ Assane la ñu bind. Sëñ Darou dëkk bi mu dëkkoon moo tax ñu tuddee ko sëñ Darou Assane. Léegi jamono bi mu nelawee, matuwaay amul pour ñu yóbbu ko Touba, booba saret amul, oto amul. Waaw, mu nelawee fii, waaw kay, mu nelawee fii, bi mu fi nelawee fii lañ ko yenoo, dégg nga, fi mu dëkkoon fii ba Touba, fii lañ ko yenoo, dëkk bu ñu jub ci jamono nawet ñooñu xàll ba àgg Touba, parce que sëñ Touba moo ne nañ ma ko indil. Feefe ñu ko denc tey muy barab yu mag yi, mooy ñetteelu ñeen fa jëkk a denc, mooy ñetteel ba. Sëñ Ablaye Moroon lañ fa denc. Keneen ku ndox suuf laaloon mu kii fa, Yàlla yemale ko, yemale ko fa. Troisième bi mooy sëñ Darou Assane, mooy barab yi nga xam ne tëj nañ ko tey, moo fees, mooy penku jumaa ji.
Sëñ bi ci boppam moo baax baaxaayam goo xam ne moom day yaatal, ndax sëriñ dafa war di yaatal. Moom nag yaatal na ci njaboot gi, yaatal na ci dëkk bi, yaatal na fépp. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm, yal na ko fi Yàlla yàggal. Yéen ñi itam yal na Yàlla yàggal leen fi. Mission bi ngeen di dox, yal na ko Yàlla doolee dëgëral. Fa ngeen bëgg a xam seen mission fa mu bëgg a àgg, yal na fa yàgg. Yàlla ngeen yàgg a tabax ay jumaa. Ñu leen sant di leen gërëm, di sant waa technique bi yëpp, ñu leen sant di leen gërëm.
Di def émission yu am solo ci Jazboul Mouride, dañ koy seetaan, dama koy suivre tout le temps. Baye El Hadj Maram mi sëñ Maar doon wax mooy taaw El Hadj Magi Njare, moom mi nga xam si bi mu gënee àdduna moom lañ joxoon maam El Hadj Malick joxoon koppar ya. Kooku kër Cheikh Ibrahima Fall la yoroo. Cheikh Ibrahima Fall moo ko yar ba mu mag, ne ko nag ku am ku sa kër bàyyi di tëgg di tëgg doo wàll yaani mën na ko indi. Cheikh Ibrahima Fall ko wax loolu, andiwaat ko ci dëkk bi. Massamba Ndiaye wàq mi ngeen di dégg tout le temps, benn histoire dañ koy dégg. Massamba Ndiaye wàq moom moo El Hadj Maga Njare mii ñoo bokk ndey ak baay, ak ma may bëtóor la El Hadj Magi bëtóor, Massamba bëtóor, Massamba Ndiaye wàq fii la dëkk, moo El Hadj moo suñu maam yi kii ñoo bokk ndey ak baay. Kër bokk fii, këram a ngi nii. Mbir boo koy topp, garab boo koy da ngay dem ca reen ya. Fii la mbir yëpp, fii la Njare, fii la sosoo. Njare ba maam dem ba jógee Jolof, fii la njëkk a teg ab saagam. Comme li ngeen wax tamit, ñëpp fii la sosoo. Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Darou Assane Ndiaye, ñoom ñëpp ci Njare lañ bokk.
Ndax nit ki kat la Cheikh Mouhamadou Mansour waxoon, buñ la defalee teraanga nga ne yullu rek ne yeyoo nga ko, nee ngàddal, nee na kooku yeyowul teraanga. Maa ko yeyoo, ñu defal la ko rek nga ne yullu ne maa ko yeyoo, nee na ngàddal dofa ngi noonu. Kon nag buñ la defalee teraanga, kala defal teraanga da nga koy sant gërëm ko. Kon nan ñaanal Sidi ak Sidi Diop ak njabootam, ñaanal seen Xaadim Diop ak njabootam, yal na Yàlla jàppale, ñaanal leen yéen ñii yor télé bi, yal na Yàlla jàppale leen. Ndax kat Sidi kat génn nañu ci coono, génn nañu ci lépp, tabaarakallah. Te bu ko neexoon mën a defi ko feneen fu ko neexee. Kon nag bu ko defee fii, kon nag gërëm ak cant rek lañ ko waral. Nan ko ñaanal, nan def Fatiha, Fallaxi, Naasi, def juróom-ñaari baati njare yi, ngeen ñaanal ko Sidi ak Xaadim ak ñoom ñii fi indi télé bi. Nan ko ñaan pare doog leen ñaanal.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.